Assalamu alaikum 'yan uwana, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin namu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗaura.
Waaw, 120 kilos Sénégal, 120 kilos Niger. Abdou Khadir bu Niger en bleu, moom mooy borom bande bu bleu bi. Boy Faye bu Sénégal moom moo féete à gauche, borom bande bu rouge bi. Boy Faye Sénégal, Abdou Khadir Niger. Ñu ngay bëree, 120 kilos la. Aha. Ni waa Niger dañoo mën a bëre, ñoom ñoo dem final par équipe yi. Ñoom ñaar, waa Sénégal ak waa Niger, ñoom ñoo dem final. Tey catégorie bu nekk ñu ngi ñoom ñaar ñoo daje, Boy Faye ak Abdou Khadir bu Niger. May nañ leen pause, léegi ñëwaat.
Boy Faye bàyyi rëbb yi. Boy Faye bàyyi rëbb yi.
Boy Faye waa jaa ngi koy faxat muy rëpp. Faye. Faye, loolu wóorul.
Jël na tànk Boy Faye waaye tegaat na ko ca suuf.
Boy Faye, loolu wóorul. Waaw.
Faña Njoole yaay ma bugaan siga jag yande mo jaan ke mbaye. Nga yëngal foofu ndeysaan, nga yëngal suñu ginnaaw, waaye nag Boy Faye gérer temps bi li ci des bariwul, gérer temps bi li ci des bariwul.
Boy Faye, li ngay def wóorul. Waaw, faña njoole yaay ma bugaan. Abdou Khadir Niger, Boy Faye bu Sénégal, Abdou Khadir en bleu. Waaw. Waaw, lu xew? Lu xew?
Deux appuis la def, bi daa mel ni deux appuis la def. Boy Faye daanuwul.
Lu xew, lu xew?
Boy Faye daanuwul. Boy Faye daanuwul.
Gaa yi neen nanguwuñ.